أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Xam naa ci njàlbéen Sëñ Saliou xaw laa jubbantil tuuti noonu ci présentation bi. Sëriñ Saliou Ñang moomu nga wax mooy nijaayu lenqe Sëriñ Moodu Aminta Fall, ndax mook soxna Aminta Ñang mu jur Sëñ Moodu Aminta, ñoom ñaar dong la seen waajur wu jigéen am di soxna Astu Ñang. Soxna Aminta ñu jox ko addiya Sëñ Moodu Moustapha Fall, Sëñ Saliou ñu jébbal ko Cheikh Ibra. Sama maam Ablaye Sow, xam nga ne mook Cheikh Mafal Ñang mi maamaati, mi maami Sëriñ Saliou Ñang di maamaati Sëñ Moodu Aminta, ñoom ñaar ñoo àndandoo jébbalu, jógee ca Kapp Ñang ga nga xam ne paaluk Alaaji Rawaan Ngom nga léegi muur na ko. Bi Sëñ Tuubaa wàccee Cheikh Ibra yebal ko Ndar, lañ dem fekk ko fa, mu yebal leen ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa indiwaat leen ci Cheikh Ibra. Boobu Sëñ Tuubaa ngi waaj a dem ci géej gi. Biñ demee ba àgg ci guerre 39 40 bi, kër diine gu ne ñu fay jële soldaar. Boobu Sëñ Saliou Ñang moomu demul, waaye sama baay Cheikh Sow moo bokk ci soldaar yi ñu tànn yóbbu leen. Bi mu daataan dem, nee na mu Sëñ Mat Law Paxa mooy ki ko defal ñaan ba mu dem ak jàmm, ñëwoon ak jàmm. Loolu de xam naa ci tàmbali lañ amoon duñ doon kii ak nuyu leen, di ziyaare bokk yépp ak fas yéene tàmbalee dugg kon ci suñu tomb yooyu. Foog naa sa tomb bu njëkk ni nga ko waxe woon mooy d'abord bala ñuy dugg ci biir ay tomb ci biir sëriñ bi ak doxalinam ak doctrine am, d'abord lan mooy màggal, incha Allah. Bismillahi rahmaani rahim. Wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi. Wa man yuazim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulubi. Suñ boroom moo wax ci Alquranul Karim ni képp ku màggal xormay suñu borom yi, loolu moo gën ci yow, aw yiw la ñeel la. Mu dellu ni lépp loo xam ne slogan la, slogan islamique yi, ku ko màggal, loolu bokk na ci ragalu xol, xol bu ragal Yàlla. Jëmm ji nga xam ne nag moo santaane bisu 18 fan ni képp koo xam ne mbégteem sa mbégte la, bu ñëwatee nanga ko ci sant la Yàlla. Bul xeeb ganaar, bul naw gëléem. Ku nekk xam na ne léppam dugg na ci biir xoromatullaahi, léppam dugg na ci sha'airullahi. Ndax jëmm joo xam ne biñ ko defee résidence surveillée ci Jurbel, 15 at yi mu fi def yépp, biir kër gi amul néeg boo xam ne lala nga fa tege bu nit war a reer dem tëdd ca fanaan ca. Lu mat 50 néeg ànd ak ay mbaar, ni ko Sëñ Basiiru Mbàkke waxee ci Minanu Baaxil Xaadim bi, benn lal bu nit war a tëdd wala néeg bu nit war a tëdd amu ca. Néeg boo ci dugg lal yu rafet a fa ne.
Waaye ñu ngi ko doll alxuraan ba mu fees ak tawaalif yi nga xam ne mi ngi ciy jàngal lislaam ak di ci tagg ki Yàlla yónni woon ci alayhi salaatu wasalaam ak siiratu saalihiina. Ba gis nga sax bis ni ko sëñ Basiru waxee, Maam Mor Jaara ñëw na gane si ko. Ba ngoon jotee, te ko wutal feneen fu mu dali, mu boole ca leeral ko ne ko kat li may jéggulu mooy kër gi daa amul benn néeg boo xam ne waajal nañ ko ngir nit war fee fanaan, te moom ba nga xam ne moo fa nekk du nelaw guddi. Dégg ngeen ni Cheikh Abdoul Ahad waxe woon ne nelaw guddi gannaaw Sëñ Tuubaa la fi xew. Ba benn bis nee nañ romb na soxna Fatja mi nga xam ne mooy taawam ci wàllu jigéen ñi, romb ko muy nelaw, nee nañ mu fël ko tànkam ne ko: "Fatja, Fatja, da ngay nelaw guddi yow? Ëllëg ma bëgg fu soxna Mariam Siddiqa boobu di wuy jur yonte Yàlla Iisaa, ma bëgg ëllëg fu mu taxaw nga taxaw fa, fu soxna Xadija taxaw nga taxaw fa, fu soxna Aysa taxaw nga taxaw fa, ma bëgg nga bokk ak ñooñu sàppe ngay nelaw guddi." Kon kooku ne wa man yuazim xurumatullahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi. Loolu benn tomb la bu ma la ci jëlal, te buñ ko doon topp mën nañ ci wax lu jege 100 tomb. Ba soo seetloo xurumatullahi ak sha'airullahi, li lay wane ne barabam yépp dugg na ci dëkkam bee, njabootam ki fi Yàlla bàyyi am nañu ko way ak dëgër ci lislaam, ba fexe nañ ba lépp lu ñuy manifester mu doon lu zahir ci Sénégal, fexe nañ ba daanaka loola kenn ñëmu ko fésal ci réew ma. Doo fa gis cinéma, doo fa gis boîte de nuit, doo fa gisi casino, ila axiri ila axirihi. Nga xam ne nu nit mala mel da nga koy làq di ko nëbb, waaye doo ko fa feeñal mukk. Kon ci njàlbeen loolu tamit bu am solo la, wane ne kon ku màggal lu Cheikh Ahmadou Bamba màggal lu, ku dara jàll lu mu dara jàlloo dum santaane ñu dara jàll ko, li nga def soo tasee ku dégg alxuraan dëgg di ko settantal, dana gis ne non seulement alxuraan diine terewu ko, waaye da ngay gis ni da nga balloo foo xam ne da nga mën a fóon wane ne santaane loolu lu ni mel. Ñaareelu misaal mi ñuy joxe foofu ci lan mooy màggal, am na téere fiq bu xaw a yaatu boo xam ne ñetti xaaj la, ñetti volume la, ñu koy wax al fiqhul waadih. Soo demee ca troisième volume ba, ca page 318, da nga fa fekk wax ji: yustahabu ziyaaratu ahlil fadli wal ilmi wa tuqaa lima fiha min al xayri al aajil wal aajil. Mu ne sopp nañ jóg ziyaare ji ñi Yàlla jox ngëneel ak xam-xam ak ragal Yàlla, ngir la nekk ca ziyaare ba ciw yiw wu suñ Borom di gaawe ak yiw boo xam ne yiwu àllaaxira lay doon. Waaye mu teg ko ci ay sart, mu ne ci sartu kii ziyaare ji na ko leer naññ ne kenn sibul ak ñëwam foofa. Kon nag ñiy jóg di fonk le Cheikh Ahmadou Bamba, di ko bégle ci bis boobu, non seulement ñoom inventé wuñ ko, waaye daf leen koo sant far. Xam ngeen ne bi ko Cheikh Ahmadou Bamba di santaane, taalibe yi kenn ku ci nekk dëkk ba nga nekk fa nga ko daan def. Ba gis ngeen sax Cheikh Ahmadou Diaw Paxa, moom mi nga xam ne moom ci ñi ma jege ci lañ bokk, ndax moom maam la ci man sama wàllu baay. At mi mu ko mujjee def, 10 gàtt la tëral di ko rendi. Ba mu àggee ci juróom-ñeenteelu gàtt ba, daal dina es ma rendil ko Cheikh Balla Faali Jëng, ndax ci moom leen digal li jaaroon jóge ci Sëñ Tuubaa ñëw ci man, te maa ko mujj ci kaw suuf, kon naa ko rendil gàtt bi. Ba Cheikh Modou Moustapha Mbacké bi mu ñëwee, bi nga xamee ni bi mi ngi fi waaj a jóge, moom Cheikh Modou Fadal Mbacké waxtaan na ñoom ñaar ba dëppoo ci bis boobu bu akseetee ñu woote ko Touba, taalibe yi daje fa. Ndax boobu moyen de communication yi am léegi, ku nekk xam ne bari wutoon rajo.
Ak i téléphone ak i message yi am léegi, boobu am bari wutoon de, amutoon sax daanaka. Message bu ñuy joxe dañuy war fas diggante dëkk ak dëkk, diggante Kajoor ba Bawol, Bawol ba Saalum. Nit ki mën naa def 2 fan ci yoon wi wala 3 fan, te yoon wi ay bukkee ki gaynde lu nekk mi ngi fi. Ñu ne nag nañ koy woote Touba, tàmbali nañ liggéeyu jumaa ji. Taalibe yi bu ñu ñëwee gis fi liggéey bi toll, message bu ñu leen di jox ñu lancé leen ko. Suñ demee nekk ci ba déwén ñëpp waajal ko. Far Yàlla dogal ba weeru màggal gi daataan ñëw, ca déwén si Cheikh Modou Moussa Mbacké génn jamono, Cheikh Modou Fadal dal ko njëkk a woote. Kon soo demee ci borom fiqul waajal boobu, mu ne kon ci sartu kii siyaare ji na xam ne sibuñu ak ñëwam foofa, ak tamit mu xamal leen ne mi ngi ñëw di leen siyaar si. Ma ne ñun ñi nga xam ne ñooy dem di bégli Cheikh Ahmadou Bamba ci bisam boobu di ko defee Touba, duñ ci sin initiative bopp lañ ko defe, waaye kilifa yi ci boppam ñooñu fa woo, ñoo fa woo taalibe yi. Waxtu siyaare bi war nañ koo taxdiid la borom téere fiq boobu wax. Bu ngeen seetloo ci jamonoy Cheikh Abdoul Ahad la wax ne nañ ko def 3 fan, ndax gan bu dee waaj a ñëw da nga ko war a gàttandu, bu ñëwee nga ganale ko ak bisub tàggatoo ba. Loolu moo waral 3 fan yooyu daal di ñëw. Diir bi nga fay sax tamit na doon diir ba nga xam ne ba tey ñoom ñoo ko tax di ña ngay siyaare ba tey, loolu tàbbi na ci biir li moo ko. Bu loolu lépp jàllee sax, boroom xam-xam boobu daf caa teg ne al urfu muhakkim, mu ne usuli yoon yi dañ koy wax, maanaam dëkk bu nekk la fay baax dana àtte ne nit ñi di dundi, rawatina ñu seet ko muy loo xam ne amul contradiction ak doctrine prophète bi di Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ku nekk xam na ne aw nit lu ñuy dund ci dëkk, bu lislaam dee ñëw wala Yàlla yebal ab yonant bu mën a doon, bu dee ñëw yam fekk ñu safaanoo ak axlaaq, safaanoo éthique ak moral yu sain yu suñ borom tànn, ya safaanoo moom la ñuy tere, waaye ya dëppoo dañ ko fay bàyyi. Ku nekk xam nga xam dund Abdul Muttalib di maamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gis ngeen yu baree bari yu mu doon dund ak ñu sell ñi doon ànd ak moom, yu baree bare ba lislaam ñëwee daf caa ànd. Mooy lan? Ñaari sœur kenn du leen boole takk leen. Kaaba gi bu ko kenn wër fekk dangaa def yaramu neen. Ña ko daan def ci waa Makka bokku ñoom ñi nga xam ne ñoo déggoon dégginu Abdul Muttalib ak ñi nga xam ne ànd nañu ko moom. Rot na ci ngëneelal lii ñuy waaj a def muy màggale, ndax du dara lu dul ziyaare. Ziyaare boo xam ziyaare nee naa la dañ ko war a taxdiid, du caaganu da ngay départ waxtu wala neexee ñëw sonal nit ka. Dañ ko war a wutal waxtu nga xam la ñoom it ñu xam ne gan a ngi waaj a ñëw. Gis nga ay ahadis yu bari am na ci boo xam ne imaamu Muslim indi na ko ci saxiixam, mu jóge ci Abu Darda radiyallahu anhu, anna rajulan zaara axan lahu fi qaryatin fa arsala Allahu taala ala madrajatihi malakan, falamma ata alayhi qaal: ayna turidu? Qaala: uridu axan fillahi, ila axiri alhadis. Mu ne am na jëmm jëmm joo xam ne dafa jóg dem di ziyaare ji mbokk moo xam ne bokkuñu deret, waaye ci Yàlla rek lañ bokkoo. Suñ borom yebal mel malaayika ci yoon wi, muy dem ba romb malaayika mi, mu mel melokaanu nit. Mu ne ko: yow foo jëm? Mu ne ko: damay ziyaare ji, seeti mel ni mbokk moo xam ne ci Yàlla lañ mbokkoo. Mu ne ci dëkk bii. Mu ne ko: ndax dafa am xéewalu àdduna wala yiwu zahir woo xam ne moo dox seen diggante muy lijjanti ji ay bien daal? Mu ne ko: déedéet, Yàlla dong nga tax ma di ko ziyaare. Mu ne ko: suñu borom kat moo ma yebal, nee na man naa la xamal ne moom Yàlla bëgg na la ci bëgg bi nga bëgg waa ji ak jóg gi nga jóg di ko ziyaare ji ngir Yàlla. Loolu kon xanaa dana la fàttali xafaaru lixfir zunubi wafku kan kabali bi man alay li tarki zawrahu aaru bi man yuxaatibu nii fi zawri rawdatihi baytaani min qawli man bil.